Jërë ngeen jëf mbokku internet yu seen kàddu, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom la yéenekaay yi xëy faram-fàcce ci seen xët yu njëkk. Dañu koy doore ak yéenekaay bi nga xamante ni moo di Observateur. Moom yéenekaay bi nag dafa daal di des ci négociation yi nga xamante ne ni moo doxoon ci diggante kii di njiitu réew mi Macky Sall ak kii di Idrissa Seck, jamono ji nekk njiital Conseil économique, social et environnemental. Moom nag yéenekaay bi dippee ko Idy, les secrets d'un coup tordu. Moom mu mel na sax Idy loolu mu doon laal lépp, ñi nga xamante ne woon ni ñoo bokkoon ci coalition Idy 2019 daal di wuñ ci yëg dara. Ku ci mel ne Aminata Sow Sidibé, moom nee na li ab déception nationale, nee na lu ëpp nag daal di tuuru. Moom noonu la ko daal di xamle, moom Amsatou Sow Sidibé. Keneen ki àdd ci li ni mel di Pape Diop, moom it moom nee na nag li ni mel mosu ko daal di yëg. Kii di Hélène Tine nag moom nee na ñi ko ñëpp yégee la ko daal di yégee par voie de presse. Moom noonu la ko daal di xamle ci yéenekaay bi di Observateur. Leneen li yéenekaay bi xamle bokk na ci dàq gu ñu daal di dàq ci présidence kii di Boun Abdallah Dionne. Moom yéenekaay bi daal dina dikkaat ana lu waral boobule départ surprise. Moom yéenekaay bi daal dina ci dikkaat bu baax a baax. La Le Témoin quotidien des ci lu nu mel, xëy fësal nataalu kii di njiitu réew mi Macky Sall. Moom yéenekaay bi di Le Témoin moom nee na njiitu réew mi jamono ji daal di nay blindé li nga xamante ni moo di fauteuil présidentiel bi. Nee na jamono ji lenn rek la daal di bëgg, daal di am li nga xamante ni moo di troisième mandat. Ci bu troisième mandat saa bu ñu fa àggee ca atum 2024. Moom yéenekaay bi jox kàddu nag ñenn ci ay analyste politique ku ci mel ni Momar Diong, Ibrahima Bakhoum. Ñoom nag daal di nañuy jàngat bu baax a baax li nga xamante ni moo di situation politique bu réew mi. Loolu yëpp mi ngi ci yéenekaay bi di Le Témoin ci page 3. Leneen li yéenekaay bi wax bokk na ci jamono ji Antoine Félix Diome, moom mi ñu daal di dénk lépp lu jëm ci biir réew mi. Moom yéenekaay bi daal di ne dikkaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di ay jaar-jaaram. Les Échos yéenekaay moom dafa daal di dikk bu baax a baax, addu jëmale ci li nga xamante ne ni moo di jàppante bi dox diggante bi te ñëpp di ko ŋànk te bàyyeegun ko, dox ci diggante Idrissa Seck ak kii di njiitu réew mi Macky Sall. Moom yéenekaay bi nag ne jamono ji fa la nga xamante ni moo di ca parti réew mi jamono ji nag ci tasar la daal di jëm. Waaye ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow moom mi ngi mel ne ku leen ni wala di dalal li nga xamante ni moo di seen xel. Noonu la ko yéenekaay bi di Les Échos daal di xamle. Wax ci beneen yéenekaay Laas, moom dafa daal di des ci li ni mel ci ñi nga xamante ni moo di gouvernement bu yees bi ñu fi teg ak libéraux yi ci daal di dugg bu baax a baax. Ba tax moom Laas ne kii di njiitu réew mi Macky Sall daal di nay dajale njabootu PDS ba mu des kii di Abdoulaye Wade. Le Quotidien moom lieur de friction la ko daal di dippe ci alliance bi daal di dox ci diggante njiitu réew mi ak ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck. Mu mel ni sax ab xaajaloo dafa am ca grand parti. Ki di Abdou Mbow nag jamono ji moom lenn dong la jugtee défendre ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck, mu leen daal di fekk si ci mouvance présidentielle bi. Critique moom mu ni la surprise du chef, noonu la ko daal di waxee. Diplomatie sénégalaise bi jamono ji nekk mi ngi ci loxoy ki nga xamante ne ni moo di Aïssata Tall Sall. Moom ñi nga xamante ni ñooy ay soxna nekk ca APR. Moom yéenekaay bi ne boy boo nag ñu xoolaat bu baax a baax seeni mus. Ci beneen yéenekaay moom di Vox Populi, moom nag dafa daal di xëy ga ñoo xamale ki nga xamante ni jamono ji moom la ñu dénk ministre de l'Intérieur, maanaam lépp lu jëm ci biir réew mi, di Antoine Félix Diome. Moom mi nga xamante ni woon ni moom moo daal di beddi woon kii nga xamante ni moo di Khalifa Sall. Ba tax yéenekaay bi daal di jox kàddu kii di Moussa Ataye, nekk njëgëñaale Khalifa Sall. Moom nee na nag ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diome yëpp ku yi nga xamante ni Macky Sall tegoon na ko moom yëpp da cee daal di bokk. Ba tax ñoom jamono ji lenn rek la ñu daal di bëgg, moom mu ni mu daal di démissionné. Noonu la ko xamle ci yéenekaay bi di Vox Populi. Leneen yéenekaay bi Vox Populi xamle bokk na ci ñi nekk ci Macky 2012, ñoom nag jamono ji daal di wu ñuy sentir bu baax a baax bile gouvernement. Enquête yéenekaay moom dafa daal di xëy des ci lu ni mel. Moom nag mu ni kii di njiiti réew mi Macky Sall jamono ji tànki Abdoulaye Wade rek la daal di jël. Moom nag daal dina ci dikkaat bu baax a baax ak ni mu nar a def ba am li nga xamante ne ni moo di ab troisième mandat. Beneen yéenekaay di Sud Quotidien, moom lu mu wax bokk na ci jamono ji kii di Njiitu réew mi Macky Sall daal di nay baatrewaat li nga xamante ne ni moo di carte gi. Ki nga xamante ne ni moo di Maurice Soudieck Dione, moom yéenekaay bi di Sud Quotidien daal dina koy jox kàddu. Moom nag di ab professeur ca université Gaston Berger. Moom nag nee na jamono ji nag njiiti réew mi nu muy diversifier yenn ci ay pexeem rek ngir am nag li nga xamante ni wala sax ngir waat li di élection présidentielle yu 2024 dong lay def jamono ji. Walf Quotidien moom mu ni ab client bu CREI daal dinañ koy blanchir ca conseil des ministres, noonu la ko daal di xamle. Kooku nag di Omar Sarr, moom nag jamono ji mu mel ne mook Antoine Félix Diome nga xamante ne woon ni ñoo doon jàmmaxloo ci wàllum yoon, jamono ji buñ deful nank ñoo bokk taal bi ñuy daal di jaaroo ja. Wax jeexale ko ak li nga xamante ni moo di wàllum tàggat yaram ak yéenekaay bi di Stade Quotidien. Moom dafa daal di dikk nag ci Ligue des champions ak ndaje yi nga xamante ni moo ci war a am, mu doon ab rencontre électrique dox ci diggante Real Madrid ak Inter, waaye kii it di Atalanta ak Liverpool. Sunu lamb moom dafa daal di xëy nag des ci li nga xamante ni moo di CNG ak njiit bañ ca war a daal di tekk. Moom mu ni Issa Ndiaye jamono ji moom la ñu yaakaar ne dana fa daal di toog. Li ni mel nag moom la ñu yéenekaay bi di sunu làmb daal di xamal. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi seen kàddu.